Maestro on the beat.
Yaay suñu yonen bey Muhammadu Rasulullah nabi, man gëm naa yaay xayru xalqullah wa xayral mursalina ilal ibaadi. Yow la Yàlla yónni ci jaam ñi, yaay gën gi mindeef nabi. Yaay suñu yonen bey Muhammadu Rasulullah nabi, man gëm naa yaay xayru xalqullah. Bakuntal Mustafa yaa xelal xadime, yaay gën gi mindeef, yaay sagu jaam ñi. La haine des ennemis à ton égard a rempli mon cœur de désespoir. Vous êtes la lumière de toute la lumière que j'ai tant espéré toute ma vie. Ah, ya Rasulallah. Donte ay téeméeri téeméeri at mu dox suñu digganteeg yow, lala Yàlla suñu Boroom yónni woon, matale nga ko, yaa Rasulallah.
Donc tey naka nga dundee?
Ma mbégte rek, bég bég, kontaan ci li nga xam ne woy naa ko, parce que ku ci nekk tey ji ñaan nga Yàlla balaa ngaa sàngoo suuf. Nit boo amee baat bu neex te woyoo ci suñu sang bu tedd bi rek, mu ngi mel ni defoo dara. Te sant Yàlla la ma njëkkee ko li nga xam ne mooy pour débuter sama carrière musicale, ma delloo ko njukkal ba pare door a départ ci leneen loo xam ne moom lay départ. Sant Yàlla bu wér te mbégte la ci. Kontaan naa ci bu baax a baax a baax, vraiment, avec l'aide de ki nga xam ne mooy El Maestro le Kàngam, ñu def ci liggéey bu doy waar, waa Prince Art ñëpp ci biir équipe bi, ñëpp ci biir, macha Allah, kontaan naa trop.
Xaadim yaa leen gën, yaa leen mën, doo seen moroom.
Non, ci kaw rek. Ah, ci kaw lañ lay yóbbu. Donc après dañ lay détaché ak fond bi yóbbu la. Bon, après naa doon plan bu mel noonu, waaw, ci kaw.
Yaa leen mën, doo seen moroom.